Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ñëw wax ci Rangou, ci jëfam yi mu doon jëf temps yi yëpp, vidéo yi mu doon génnee ba coow li yëpp topp ko, soirée bu 200 000 bi muy dëggal ni moom moo def soirée, ku amul na toog bañ a ñëw. Te nee na li mu doon def dina ko gën a def te kenn mënu ci dara. Ba dem nag ba ñoom Mame Matar Gueye ne dañ koy porter plainte, yóbbu ko ci yoon, ndax li muy def dafay influencer xale yi. Moom nag génnaat na, nee na li muy def tey la ko gën a def, te Mame Matar Gueye amul lu muy wax, ndax da ko daan jëndal añ di ko toppatoo te bum ko tax a wax. Loolu nag muy lu doy waar. Woon nañ sax Mame Matar Gueye pour mu wax si, waaye moom nee na du ci wax, ndax kooku baaxul, nit ku bon la, du tontoonteeg ak moom. Te nee na dina ko yóbbu plainte bi lundi incha Allah. Rangou nag nee na mi ngi koy xaar. Yëf yi nag doy na waar, waaye Rangou nag na seetaat boppam, seet fameem, seet ay waajuram ñépp. Loolu lañ ko conseillé, waaye nee na yoonam nekku si. Dund gi jeex na ba pare, nañu dund dund gu neex. Waaw, dund loo fekke. Nee na ma xalaat ni Rangou nag xelu xale nag moo ko jàpp, ndax dund bi dafa gàtt lool. Moom nag ci biir dund bu gàtt boobu nag la bëgg a dund dund goo xam ne nag gu yéeme la, goo xam ne du sunu aada, du sunu cosaan. Rangou, delloo si sa xel, nga xoolaat sa bopp, àdduna mi ngi lay ŋàbb. Beneen xibaar bi nag mooy décès jabaru Aziz Ndiaye. Ndeysaan, ñu di ko jaale Aziz, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xaare àjjana, yal na Yàlla teg loxo ci njabootam gi mu bàyyi. Lu metti la nag, waaye nag lu metti jaam rek lay dal. Ñuy jaale Aziz bu baax a baax, kenn yéenewu ko ko. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.